Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Tàlleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Barthélémy Dias di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ñu gën koo daal di xam ràññee ci ànd bi nga xam ne moom lay ànd ak Khalifa Sall, mu nekk mentoram ci biir parti bi ñu dippee Taxawu Sénégal. Ànd bu yàgg boobee te rafetoon ci ay tànk dog la daal di nekk. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias daa daal di xamal sénégalais yi que ne day waaj a daal di séparé wu ak parti politique bi nga xam ne moom la kii di Khalifa Sall di jiite te muy Taxawu Sénégal. Kii di Barthélémy Dias ne dafa daal di namm samp aku parti politique am ngir daal di mën a waajal boppam, ngir daal di mën a taxaw nekk akub candidat boo xam ne war naa mën a jaaxal nguur gi ci élection présidentielle 2029 yuñ nam ma amal ci réew mi di Sénégal. Taxawaayu Barthélémy Dias boobee nag amaana am na sénégalais yum daal di bokk, waaye lu jotal daal di leeral rek moom mooy que ne du gulet la kookee di Barthélémy Dias daal di amal li ni mel, ndax ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal, kookee di Barthélémy Dias en réalité ñëwewul woon ci bannière parti bi ñu dippee Taxawu Sénégal, waaye propre mouvement am la créé woon daal di koy bokkee ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal. Te mouvement boobee kii di Barthélémy Dias moo ngi ko dippee woon Sénégal gi ñu bokk. Te li ni mel sax moom moo sababoon ñu tànnoon ko defoon ko leader ci coalition Sàmm Sa Kàddu, mu daal di nekkoon foofee tête de file. Donc kookee di Barthélémy Dias du gulet la daal di samp ci réewu Sénégal ak mouvement politique, waaye nag bii paa moom mooy gulet bi nga xam ne si la daal di nam séparé woo ak mentoram bii di Khalifa Sall ngir dem daal di conquérir benn titre bi nga xam ne moom la yàgg a rêvé, te moom mooy titre président de la République bu mu yàgg a rêvé nekk ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Mame Diarra Fam di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi lu sabab dëggantaan mu daal di bàyyeekoo ci biir parti bii di PDS ba noppi daal di samp aku parti politique bu nekk en phase, maanaam bu bokk gis-gis moom ak waa parti bii di PASTEF. Si li ni mel, kii di Mame Diarra Fam ne ginnaaw bañ dëgmalee élection législative anticipée yi daan amal ci réew mii di Sénégal, ne daa gis parti de këram, parti bu mu yàgg a bokk te muy PDS, daal di nangu woon na daal di amal benn alliance ñoom ak waa APR ngir daal di amal akub intercoalition daal di jàmmaarloog waa parti bii di PASTEF. Ne li ni mel nag ginnaaw ba mu toogee daal di amal ay multiples réflexions, ne xelam mënu ko woon a daal di nangu, ndax ne mënta daal di ànd ak APR bi nga xam ne ñaawteef yu gën a bon ñoom ñoo ko amal en tant que parti politique, waaye tamit ne mënta ànd ak APR bi nga xam ne en réalité ñoom ñoo tere woon Karim Wade ngir mu daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn. Ne li ni mel moom moo sababoon mu jëloon ay propres responsabilités am daal di bàyyi ko ci parti boobee di PDS ngir luñ nama daal di ànd ak waa parti bii di APR. Ne ginnaaw li ni mel la jëlee woon ndogal daal di gën a renforcer mouvement politique bi nga xam ne da ko sampoon depuis 2017 daal di koy dippee Alternative Future. Te ne lu sababoon mu sampoon mouvement boobee daa bëggoon a gën a daal di renforcer parti boobee di PDS. Ne mouvement boobee nag la daal di transformer en parti politique daal di koy dippeewaat Alternative Future. Ne Alternative Future daa nekk en phase, maanaam daa bokk gis-gis moom ak waa parti bii di PASTEF. Ne si lu waa parti bii di PASTEF daal di oote lu ñëpp daal di bokk ñëpp jot ci, lu waa parti bii di PASTEF daal di oote jub jubal jubanti, lu waa parti bii di PASTEF di amal réduction des comptes, ne lépp ñoom dañ cee daal di d'accord. Te ne ñëpp xam nañ relation bu jaar ci diggante moom ak président Ousmane Sonko. Ne lu leer ba am moom mooy que ne Alternative Future di parti politique bu mu fi daal di samp moom ak parti bii di PASTEF ñoom ñoo daal di bokk gis-gis. Ginnaaw li ni mel, kii di Mansour Faye di ancien ministre ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di tëkku gouvernement bu bees bi ne kenn mënu koo dugal kaso, waaye tamit yëkkati na ay kàddu daal di wax lan moo nekk dëggantaana si lu sabab ñu daal di convoqué Amadou Sall di doomu président Macky Sall. Si li ni mel, kii di Mansour Faye ne lu sabab régime bu bees bi daal di convoqué Amadou Sall Di doomu président Macky Sall, moom mooy que ne waa régime bu bees bi, en réalité président Macky Sall ci wàllu boppam moom lañ daal di bëgg daal di bunduxatal, bu ko toroxal. Te ne li ni mel moom moo sabab ñuy jéem a daal di convoqué Amadou Sall, membre famille bi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci couple présidentiel bi, waaye tamit jëmale ko ci goro yi ak képp ku bokk ci famille Faye Sall. Ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di convoqué Amadou Sall ngir daal di bëgg a bunduxatal kii di président Macky Sall. Nee nag si lu jëm ci convocation bi nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg ci ndoddam ngir mu daal di dem daal di uyu ji ci biir haute cour de justice ci réew mi di Sénégal, ne régime bu bees bi dañuy daal di sonal seen bopp, ndax ne moom du kuy tëdd kaso. Mais lu leer ba am moom mooy que ne mën nañoo def lu leen neex, waaye moom du nit ki nga xam ne day daal di des ci kaso bi jëmale ko ci liñ ko daal di jiiñ ci fond Covid 19 bi, ndax ne laalewut ci mbir moomee, waaye tamit taqewut ci mbir moomee. Ginnaaw li ni mel, kii di Birima Mangara, di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di aku ancien ministre délégué du budget ci régime président Macky Sall, daal dinañ koy tudd ci coowal luubaloo alalu askan wi bu toll ci 10 milliards de francs CFA. Coow loolee ñuy daal di tudd Birima Mangara moo ngi bàyyeekoo ci dossier dépôt à terme bu bees bi nga xam ne waa pôle judiciaire et financier daal dinañ koy ciblé. Coowal dépôt à terme bi nag moom mooy ay njuuj njaaj yi nga xam ne ay ministre du budget et des finances ñoo ngi ko doon amal ci réewu Sénégal. Te niñ ko doon amalee moom mooy que ne ñooñee, ginnaaw buñ génnee woon xaalis ba daal di koy dugal ci banque yi, xaalis boobee buñ ko toppee du daal di mës a daal di teeree ci biir trésor public. Te pratique boobee kii di Birima Mangara ak yeneen ministre des finances et des budgets yi daan amal ci régime président Macky Sall moom moo leen serviroon à ce que ñu daal di masquer chiffre budgétaire yu doon am ci réewu Sénégal. Te loolee moom moo sababoon premier ministre bii di Ousmane Sonko génnoon daal di xamal sénégalais yi que ne régime président Macky Sall dañoo daal di masquer, daal di falsifier ay chiffres budgétaires ci réew mii di Sénégal, daal di nëbb dette bi nga xam ne moom la en réalité réewu Sénégal amoon. Donc kookee di Birima Mangara, ci affaire dossier de dépôt à terme yi, bokk na ci ministre yu njëkk a ciblé. Te lu leer ba am moom mooy que ne dossier boobee di dossier dépôt à terme yi, buñ ko gasee ba ci suuf, dina daal di mel ni coowal blanchissement d'argent bu Farba Ngom bi, ndax lu leer ba am moom mooy que ne ay ancien ministre des finances ak ay ancien ministre du budget yu bokkoon ci régime président Macky Sall yu bëri, ñooñu tamit dinañ daal di daanu jëmale ko ci dossier de dépôt à terme boobee nga xam ne waa pôle judiciaire et financier daal dinañ koy activer actuellement ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.